Tey dañoo dellusiwaat ci li nga xamante si mooy li ñuy wax mbaam, meddu mbaam. Seex bi, meddu mbaam dafa nekk loo nga xamante si wallahi azim tey buñ ci doon wax ba suba du jeex. Kon mën nañ la wax ni la saa wu ne mën nañ ci def émission ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Seex bi, tey dañoo dellusiwaat, xam naa nag boo gisee ñu ngàbbu lii dana xaw a yéeme ci yow.
Ngeen jëf mbokki internet RTV Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am kontante bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñuy dellusiwaat rek ci émission yi nga xam ne ñu ngi ko doon def, ñu ànd ceeg Serigne Matar Gueye, di jàmbaar lool ci wàllum fajum wolof. Tey nag dañoo bëggoon dikk rek ci benn mala bu ñuy wax mbaam, ak njëriñ yi nga xamante ne si am na ko, ak li nga xamante ne si mën nañ cee liggéey. Danañ ci ànd ak sëñ bi ak yeneen secret yoo xamante ne si rek dañ leen ko jox incha allah bu ñu toppee ci biir émission bi. Sëriñ Matar, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Auzu billahi mina saytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki internet RTV Dakar, ñu ngi ziar ñëpp comme niñ ko daan defee rek, di dellusi di ànd ak yéen ci mbégte, di yeesalaat li nga xamante si rek ci lañ daan jaar. Cheikh bi, tey dañoo dellusiwaat ci li nga xamante si mooy li ñuy wax mbaam, meddu mbaam. Cheikh bi, meddu mbaam dafa nekk loo nga xamante si wallahi azim tey buñ ci doon wax ba suba du jeex. Kon mën nañ la wax ni la saa wu ne mën nañ ci def émission ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Cheikh bi, tey dañoo dellusiwaat, xam naa nag boo gisee ñu ngàbbu lii dana xaw a yéeme ci yow. Lii boo xoolee mi ngi bokk ci mbaam bi, mais faar la, faar bi lañ koy wax. Faaru mbaam bii nag Cheikh, bala ñoo sore dañ lay wax tuuti rek loo nga xamante si mi ngi lëmbee dëkk bi. Yaakaar naa émission bee di paas laaloon nañ ci, waaye jotuñu cee xóotal. Moo tax tey nag ñu ñëw pour xóotal ci, ndax Cheikh bi, faar bi boo xoolee dafa mel dafa roo, te kër it dafa mel ne ñeenti koñ lay nekk. Ñu bëgg cee joxe rek secret bu doy waar ci wàllu aar kër. Suñ jógee foofu dañ lay jàllal ci der bi, mais bala ñoo bouger foofu dañ lay leeralal tuuti. Bu dee ci kii la Cheikh bi, nga yor kër goo nga xam ne da ngaa ragal yàq am fa, wala yu mel noonu, wala saytaane ak yu mel noonu, ba lépp loo fi sémbu rek Yàlla eggale ko ci kàttanam ak mbaaxam. Kii lañ koy liggéey Seex bi, mooy faar bii. Bu dee faar bii nag doo ci yem moom rek, da ngay wut xasum xay. Xasu xay bi nag am na benn saaru Alxuraan boo xam ne moom lañ koy booleeg. Saaru Alxuraan boobu ñu koy booleeg nag moom ngay wut ci faar bi lim bi lay jox. Suñ la ko joxee ba pare da ngay ñëw nga teg ci koñ yi, koñ yëpp nag bul bàyyi benn koñ bu ne da nga fay teg ba ñeent yi mat, bi ci des nga ñëw ci digg bi. Faar bi nii nag ni mu rooyee dafa am lu muy wax. Li muy wax mooy dafa am noo koy placé boo egsee ci kër gi. Am na noo koy placé nag musiba ngay indil sa bopp, mais ni faar bi mel nii dafa laaj nga am noo koy placé. Cheikh, buñ ci jógee dañuy ñëw ci der bi. Cheikh bi, bu dee der bi nag dafa man lu bare, mën na yàq, mën na duma, moom deru mbaam bi. Kooku kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax bare na ju yàqu ci der bi lañ ko yàqee cheikh bi. Dañuy wax ni nag comme fii ñu taxaw nii rek, muy fii muy feneen, comme niñ ko daan waxee, bu dee ci àll bi la nii cheikh bi, lii nga xam ne moo ñu wër, yaakaar naa nduur lañ koy wax. Kii dafa am fu ñu ko jëlee, yaakaar naa fële la tëddoon, ñu xëcc ko ba fii. Boo xoolee fële la tëddoon ci ginnaaw, xëcc googu noonu wallahi fañ ko jëlee ak fii ñu ko teg. Seex bi, lépp loo bëgg a defar mën ngaa ñëw ci diggante bi nga xam ne fi lañ ko doon wetti. Lépp loo bëgg a aar mën ngaa ñëw ci diggante bi nga xam ne fi la ko xaj yi xëcce wetti ko ci diggante bi. Kon Seex bi, kii dafa am solo trop muy mbaam. Dama bëggoon nag tey bala ñu cee sore lool, ndax yaakaar naa bi nga ñëwee benn wee nga fi fekk, te yaakaar naa war na am ñeent. Kon wee yooyee noonu tey ay doomu aadama ñoo ko fi jële, xaj yi lekku ñu wey. Kon nag dafa am secret bu ci nekk, muy ci we bi, mu nga xam ne ñi nga xam ne dañuy sport, we bi da ciy liggéey. Ñi nga xam ne dañoo yor ñoo nga xam ne dañuy dem ñu bëgg ñu toog, we bi da ciy liggéey. Ñi nga xamante si dafa am lu ñuy aar, we bi da ciy liggéey. Cheikh bi, kon boo ñëwee ba fii nii, bu faar yi jeexee, yax yi dafa yaatu, ndax yaakaar naa li ñuy wax bopp beet mi ngi nii, li ñuy wax bopp bi mi ngi nii, mais moom it macha allah, ndax bu dee bopp bi la, ñi nga xam ne dañoo bëgg jur mu tëleen, wallahi nañ ñëw ci kaangu bopp bi, ma jox leen ci secret boo xam ne bu ñu ko defee lépp luñ bëgg ci jur danañ ko am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Su fekkente ni dund rek nga bëgg, incha allahu rabbi, buñ la ci joxee Seex bi ci kaang nii nga yóbbu ca kër ga, ñu wax la ni nga koy def, wallahi al asim garanti wuñ la ne dana neex ak dana naqari, waaye chaque jour da nga bu taaj jotee da nga taaj, incha allahu rabbi, ña fa nekk danañ xewlu. Kon Seex bi kii dañ koo sàggane ba ko am solo ngi nii. Seex bi, gis nga faar bii nii, koo nga xam ne da ngaa tawat, dañ laa liggéey wala lu mënti doon muy tawat, ñëwal ñu jox la ci lim.
Suñ paree dañ lay wax ni la jëlal juróom-ñaari silebe yoon nga boole koog moom nga sangu ko seex bi. Wallahi boo ko sangoo lépp lu ne sa yaram dana wàcc ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Émission bële passé nag dama ko defoon, bare na mbokk yi doon wax naan yax yi ngay jël da ngaa salte, mais dañoo xamul kii wallahi lépp luy tawat ci yaram ak lu manti doon, wallahi al asim kii moo ci ay seex bi. Kon nag kii damay wax ni na ma ko daan waxee rek, nañ ko respecté jama daan wax, ci laay del si tey. Ndax mbaam sëf seex bi dafa yaatu ginnaaw, ndax kii bare na ñoo xam ne tey takk dem dikk lañ ci xam, takk war loolu lañ ci xam, te bu jeexee mbaam mi ngi doogay am njariñ. Dama ko waxoon nag benn waay ni ma waxi dof ngay wax, dama ko waxoon ni ko kii balaa am njariñ day génn àdduna. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko ci dund gi lan nga ci xam? Mu ne ma dund gi damay takk, damay mboobi, damay rooti. Ma ne ko loolu bu demee ba nga xarante si wàcc na liggéey la ëpp njariñ, ndax bu wàccee liggéey fu mu fekk liggéey da koy dindi, fu mu fekk tawat da koy dindi. Bu dee ubbeekaay moo ci ay. Su fekkente ni da ngaa bëgg li nga xamante si cheikh bi mooy kër gu ubbeeku rek, ñëwal ci kii. Bu dee da ngaa bëgg sa kër aaru ñagu, ñëwal ci kii. Kon li ma waxoon day delsi ci balaa am njariñ gi day génn àdduna. Amoon na njariñ xëy na de, mais fii may waxee ak yow fi la ëpp njariñ, ci laa xam njariñam. Loolu daal ci la ñëwoon ak yow di la wax ni nag lu mu gën a xóot rek incha allahu rabbi, comme niñ ko daan waxee, lépp loo nga xamante si bëgg nga ñu gën la cee leeralal rek, gën la cee xóotal, cheikh bi ñu ngi la ciy déglu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw, xam naa dégg nañ njëriñ yi nga wax ci mbaam sëf. Xam naa dama dégg sa biir wax nga junju sport, te dañoo toll ci jamonoy nawetaan ak lu mel ni ay làmb ak yooyu, ndax Sëriñ Makhtar Gueye day yëngatu ci yooyu?
Waa cheikh bi, yaakaar naa kooku moom soo ñu ci laajee dinañ ci sawar lool pour delsi ci, ndax bu dee wàllu sport yaakaar naa ni am na loo ci xam ci wàllu sport. Bu dee ci wàllu sport sax jeexal lay wax rek, dafa yaatu, ndax bu dee ñuy bëre kii dama ciy ñëw wut ci, dem ci leneen wut ca, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allahu rabbi. Dama la wax fii ni la kuy defar ak kuy tëj ay camp, fii laa la wax ni fi ngay ñëw, fi ñu ko wettee nii, ñëwal cheikh bi. Ma jox la sagaru sën nga ñëw am loo wut fii nga xam ne ci diggante bi lañ ko wettee. Wallahi al asim soo ko yóbboo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, camp yooyu noonu def ca bal dana jafe de, dana jafe. Na ku bëgg a jël gileem jaarale ko ci pën bënu puso, noonu lay jafe. Saa woo siggee jàkkaarloo kaa yi day mel na kaa yi du côté boobu. Da ngay gis siwéer boo xam ne day xàcc dóor fu baax, fa mu ko dóor mu jàpp ni mooy kaaya, ndax boobaat kaaya la fay gis, waaye du yombe noonu. Kon seex bi kii bu ma la waxee ci wàllu sport noonu lay demee. Buñ jógee ci loolu, ñi ngi am saar boo xam ne si boo ko bindee nga sox ko ci we bi, we bi nga fexe ba mu féetee côté bii nii camp yi ñu war a dugale, kooku joueur yi nga ci dugal duñ dugal ci camp yi. Kon kooku ci we bi lay dox. We bi nag yaakaar naa benn lañ fi fekk mi ngi nii. Kon seex bi wàllu sport loolu lañ la ciy wax. Waaw.
Waaw, dafa am beneen question tam buñ lay laaj boo xam ne dafa jaaxal nit ñi yëpp, muy mbirum kayit. Mbirum kayit yoo xam ne daal dafa jafe lool ak koo xamante ne si dafa bëgg a tukkeeg yooyu, ndax Sëriñ Makhtar da yëngu ci yooyu?
Waa cheikh bi, kooku moom dama lay wax ni la ñi ngi ci yëngu ci lu yaatu, ndax dañ ci yor ay secret yoo nga xamante si ay la, mais nag li ñuy faral di wax kum ci mën ci doon, bala ñoo yëngoo ak yow dañuy xool ba xam ci ban la sa dem gën a yombe. Bare na ñoo nga xamante si wa sabaayi wa taarix bi ci lañ leen di dugale, suñ la ko liggéeyalee jox la nga sango ci jour yi ñu la wax, wallahi asim soo paree saw këyit fa luy génne da lay jaaxal, sag dem da ngay dem ba egg nag doo ngay xalaat ni yow lan moo la indi. Kon kooku dañ ciy liggéey. Bi ci des buñ ko liggéeyee ba pare dañ lay jox ñaari xaatim lay nekk. Bi ci des dañ lay jox ni la jox ko mbokk mi nga xamante si mooy dem fa nga yaakaar ni fa nga bëgg a dem, réew ma nga bëgg a dem. Boobu bu eggee sa tur lañ ciy dugal, na ko sànni foofa rek, moom pare na ci, wala mu wut ko fu mu ko denc, wala mu dénkaane ko fa. Bi ci des takk ko, wallahi al asim ay rawaan lay doon yoo nga xam ne moom moo lay yëkkati yóbbu la mu fekk bële, ndax force day fekki nday ak doom lañ. Kon côté boobu ñu ngi ci yëngu lu yaatu.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, xam naa ñu dugg ci wàllu wér-gu-yaram. Émission ba passé am na lu ñu ci jotoon a junj ba nga amoon loo ci junj mu dellu ci wàllu ay takk xalaat yu ni mel. Sëriñ Makhtar da yëngu ci jooy, ndax loolu bari na lool te.
Waa tabaarkàlla, seex bi da ngaa dugg fu am solo tey, ndax dafa yaatu trop. Bu dee ci wàllum takkum xala la seex bi, damay wax ni tekki xala mook dem tànk fee ndox naan ñooyam. Ndax seex bi bu fekkente ni da ngaa bëgg mu gaaw lool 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 lool, fii jii di xaa dañ la ci jox lim boo xam ne boo ko bindee seex bi soo paree Jambee ko buy. Buy bi soo ko jambee ba pare, suukaral ba mu saf nga naan. Lii may wax bare na ñoo xam ne buñ dégloo émission bi danañ xam ne jaar nañ ci ak man. Wallahi boo ko naanee da ngay tekkeeku léegi. Yaa xam ku mën ci doon, boo koy naan di tekkeeku. Bu loolu passé, kii jëmu ji tëdd nii muy mbaam, kooku ci boppam day tekki xala, day tekki xala ci boo xamee niñ koy defee, day tekki xala ci biir dundu nag laa wax. Kii kon côté boobu nañ ko ci respecté bu baax. Buñ jógee ci fii jii di xaa boobu ma la wax, Fatiha, Fallaxit, Naasi, kooku mën nañ la cee jox lim boo nga xam ne boo ko defee ci wuñu poqet nga koy def falaay. Am na ñoo xamul poqet bi. Kooku boo ko ci defee nga wut mbel mu tàng, da nga koy tàngal, mooy mbelu sémmiñ, mooy weñ bi, moom ngay wàcc nga tàngal ko. Fas boobu ngay dawal ci, comme tàngal nga ko, boo dawalee fas bi day dagg di wàcc ci ndox mi. Soo paree nga bàyyi weñ gi ci biir, góox ci ñetti yoon cheikh bi, nga sangu ci benn yoon. Wallahi fu xala ne woon day tekkeeku.
Macha Allah.
Liggéeyit fu mu ko fekk day dañ.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, ginnaaw loolu yëpp léegi sëñ Matar am na pexe ci aar nit ki ba yooyu yëpp mu bañ faa àgg.
Ci lu wér cheikh bi. Cheikh bi dañuy wax ni fagaru moo gën faju. Boo fagaroo balaa fajoo egsi da ngay taxaw fu baax. Cheikh bi bare nañ ñu tardé tey, dañoo jóg gëmuñu lu bare nekk ca ñooñu fu leen mbir hervé rek bala ñoo jubbantiku ñaare mooy waral ñu yàqu. Ki nga xamante si dafa toll ci départ nag, jàppale ko mooy gën a yomb ki nga xam ne dafay départ bañ arrêté ko. Kooku day laajaat ñaari liggéey, ndax benn da ngay dindi la nekk ca moom, soo paree nga doogay lijjanti nag noo koy defalee ba mu départ. Kon cheikh bi kooku nañ ci bàyyi xel bu baax. Dañuy wax ni nag su fekkee kaaraange rek nga bëgg, am na ci yoo xam ne moom boo ko jëlee ku la laal day wàcc liggéey, kooku moom werante wuñ ci. Am na ci yoo xam ne nag ballu teng si la nga tiim miir dóor ko ci, dañuy wax ne bu dalee rek day dellu si sa kaw. Kooku ñu ngi koy liggéey ci tabat ya daa bi cheikh bi. Kon kookoot am nañ ci wér macha Allah.
Waaw, xam naa ba la nga tëj rek ñu dem ci wàllu njàng mi tim. Sëñ Matar day dafa mel ni day yëngatu ci mbirum examen yu ni mel ak xale boo xamante ni si daal day jàng xelam naqari lool.
Dëgg la cheikh bi, kookoot booñ ci delloosee dañuy kontaan lool, ndax cheikh bi bu fekkente ni nëbbatu wuñ la, bu dee ci wàllu examen ñi ngi ci liggéey yu yéeme yii ñu ci liggéey nii, ci ñetti saar la ñuy jël. Saar yi nag du ma ko tudd, danaa ci maye daal, dinaa ci maye ilaafi, mais des na yeneen ñaari saar yoo koy boole. Kooku boo paree tàggum piccu sëriñ ngay wut, piccum sëriñ bare naag ñu ko xamul mooy ramatu. Kooku cheikh bi nga wut ko, nga boole kook saafara bi, wallahi al asim nga sangu ci benn yoon, del raayu, dee ci raayu ba heure ba jot nga dem jël ndam li wàññeeku ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Laajul examen xëccoo bu man di doon, incha allahu rabbi noonu nga cee amee ndam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kooku ñu ngi ci liggéey yu yéeme cheikh bi. Waaw.
Waaw, bu dee xale boo xam ni moom xel mi neexul nag.
Waaw, mooy kiis, dañuy wax kiis, waaye nag kooku tamit dañ lay wax ni la cheikh bi ñi ngi ci liggéey ci xaatim Suleymaan bi bu doy waar. Boobu cheikh bi bu paree ndoxu sam-sam nga koy booleeg, wallahi gone gu ko jëfandikoo ci kattanu Yàlla ak mbaaxam loo tiim man ko, luñ la waxit dootoo ko fàtte ba ilaa yow mi din. Kon loolu yaakaar naa doy na kiis. Booba ñu ngi ciy yëngu. Waaw.
Waaw, sëñ Matar, ñu ngi ci fi ñuy waajale tàggatoo bi, lan ngay mooy sa kàddu yu mujj?
Waaw, suñ kàddu yu mujj dañuy wax ni cheikh bi comme yii nga xam ne ñun wax nañ ko yëpp, damay faral di wax ne nag képp koo nga xamante si jëfandiku nga mu sotti rek suñ borom la. Loolu moom dañ koo yàgg di wax. Dañuy wax ne nag képp koo nga xamante si Yàlla boole nañu ak yow bañ gisee, Yàlla Yàlla faj say mbir. Képp koo nga xamante si Yàlla naru ñoo dëppale, Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ñaan. Kooku dama koy ñaan te ni ma koy ñaanee laa ko gëmee. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, defal ñu sutura, defal ñu kaaraange seex bi. Seen bit maa ngi koy ñaanal comme ni ma ko doon defee rek, Yàlla di ko gën a yëkkati ca kaw, muy ne ca kanam incha allahu rabbi. Te njariñ liy bare lool nag. Lépp lépp li ci jiitu mooy barke rek, Yàlla ci Yàlla def barke. Barke moom lu mu am dara desatu fa. Cheikh bi foofu la ñuy tëjee incha allahu rabbi.
Ñuy jaajëfal ñëpp rek. Xam naa kii mooy Serigne Matar Gueye, ku min RTV Dakar bu yàgg ba léegi xam nga ko ak chaîne bi bi ñuy soog a door ba léegi. Wax dëgg Yàlla mu nekk jàmbaar, xarañ lool ci li muy def, ndax dafa nangoo gëstu, résultat da ko jaral lu ne. Foo lay dem pour gëstu xam-xam, lu mu yëg ni rek dana jëriñ doomu aadama yi rek, lu mu laaj dana ko def, ndax bari na ñu ñuy woo ni am nañu résultat bu baax a baax ci li muy def. Ñu koy ñaanal rek Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Di wax bi rek ngeen topp ñu rek, ndax émission yi am njëriñ yi moom day dem ba ci àll bi di gëstu ci reen ak ci mel noonu yëpp, loo xam ne njëriñ la lépp da koy indi pour.
Pour jaam Yàlla yi rek jëriñu ci. Ngeen topp ñu rek ci yeneen émission, incha Allahu rabbi, fii ci RTV Dakar. Jërë ngeen jëf.